Man dana continuer ba Ba julli ba noppi.
Waaw. Waaw, kon dañuy dégg ci waaw, bu fekkee déggut rek ma tëb jël mooy li ñuy dégg ci déclaration Mbàkke Kajoor boobu te mu leer nañ ci texte bi, rabbi asxaabaka bil himma, muy déclaration office historique, moo di ne liñ ciy dégg ci ku amuk dégg moo di ne premier pas bi Serigne Touba radiyallahu taala anhu jëkk a def ak ba mu war na jëkk a def gannaaw loolu dans le cadre de sa mission historique moo nekk lan? Mooy changer les institutions éducatives, al muassasat tarbawiya yi mu changé. Moo ñëw ci déclaration bi, rabbi asxaabaka bil himma, amut woon, kon changé ko. Li tax ci ak dégg la rek moo di ne méthode ya fa nekkan ci école yi, école yi nekkan ci école yooya mënul woon changer la réalité, mënul woon solutionner les problèmes, ndax ay problèmes moraux moo posé woon booba dëggantaan yu xóot. Moo tax mu mel ni kon déclaration Mbàkke Kajoor mooy aaya ba, réalité Seexul Xadiim mooy sababu nuzul. Noonu la mel. Te alquran bépp réponse la ci ay question waa suuf. Alquran kulluhu jawaabun an asilati ahlil ard. Bu dul bu amut kenn du wax asbaabu nuzul. Noonu la mel. Kon xutba boobu moom la sëriñ bi jëkk war jëkk a def ci ko texte bi dégale, mooy changer ak réformer l'institution éducative et dans ngir lan yi nga xam ne dafa mujj incapable pour régler la situation, pour solutionner les problèmes. Su ko sëriñ bi nag ci biir loolu moo dina ku dindi dara dañ fay teg dara. Kon su dindee la fa nekkan wala école ba fa nekkan, su ko dindee war naa andi beneen école teg ko, wala ba bu dàqee booba méthode bu njëkk ba, méthode yam fa fekkan, su ko dindee war naa andi yeneen nouvelle méthode. Maa ngi dégg naa sama sëriñ bi daawaati jéeg mu wax ne Seexul Xadim, mu neex ma lool ibaara boobu, Seexul Xadim muy sëñ Abib Diop, waaw, sëñ Abib Diop, sëñ Abib Diop mu wax ne ci ganu sëñ Muntaxa bi ñoom def borom xam-xam yi, mu ne sëñ Tuubaa daa tas daara sos daara. Waaw, kooku il faut que nga amuk dégg. Sëñ Tuubaa dafa tas daara sos daara, c'est-à-dire la fa nekk la fa la jële, ndax loolu était incompétent, mu andi alternative. Waaw, mu andi beneen école bu bees ci ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, andi beneen programme bu bees, andi beneen méthode bu bees ci éducation ak ci enseignement. Loolu moo tax premier pas boobu ni ñu ko tuddee al xutwa tasisiya, mooy le pas constructif wala constitutif bi nga xam ne dafa laajoon ci jamono jooja école boobu sëriñ bi indi wala méthode bu bees boobu mu indi, mu nekk école boo xam ne day am bay nekk école bu indépendante. Attention, c'est important baatub indépendance boobu, parce que amul woon benn école bu am indépendance bi sëñ bi ñëw. Benn ci réew mi nekk fi woon ba am indépendance. Loolu xëy na bu amoon débat daan ci dugg. Amu ci woon benn école bu am identité culturelle, amut woon ci jamono sëñ bi, amut woon. Méthode yi fi nekk nii yépp dafa mi ngi jóge bitim réew ñëw. École islamique laay wax, école islamique yi fi nekk nii yépp seeni méthode mi ngi jóge bitim réew, dégg nga. Te bu ci nekk yi dafa nekkan taabia, dafa nekkan dépendante. Kon sëriñ bi kon dafa laajeen mu andi beneen école bu bees, ndax ndigal la, te école boobu it daa laaj mu am indépendance ba pare am identité, ami particularité boppam, ay xususiyaat. Wa Cheikh Mouhamadul Bachir radiallahu taala anhu Moom ci boppam mi ngi nuy leeralal gis-gisu sëriñ bii ñuy wax. Mu ne: inna taqalluban kabiran fi tajdidi diini wa zuhuri tariqatin azimatin fi lislam lam yataqaddam laha masilun fi qutriha. École bu bees boo xam ne, wala manhaj bu bees boo xam ne li jiitu Sëriñ Tuubaa amul woon ci réew. Mu wa adaafa saaxibul minan, Cheikh Basiru waxaat ne te mayyasa ak moom Cheikhul Xadim ci école am boobu la dis la ràññeekoo an masaayixil xutri ci mbooleem sëriñ ci mu fekkan ci jamono. Ci lan mu ne xanaa bi tamayusi atbaa'ihi fi sulukihi, ci ni nga xam ne noonu la ay taalibeem ràññee ko ci seen comportement, ndax éducation bu bees bi ñu leen yar te mosu faa ala tariqil irada, ndax ñu leen yar ci tariqatul irada. Irada boobu daañ ci ñëw. Lam yaxsul misluhu qabla cheikhina fi hadihi al aqtar, muy xarbu ifriqiya, wa min dalik iqtasu bi ismil muridin duna gayrihi. Depuis njëlbeen la sëriñ Seexul Xadim, maanaam depuis commencement wu daawa ba la sëriñ bi xamoon ne programme daawa ba aw réforme sociale ba ak politique ba, réforme politique, réforme morale bi nga xam ne sëriñ bi programmé na ko ci wooteem boobu ngir xàll masaakili société ba, sëriñ bi ci boppam dafa daal di gis ne na gaa yi doon def du noonu. Mu ne la, mu ne islaax bu mu mën a doon, bu fekkee da ngaa bëgg a changer am ab société bu nekk ci crise, moo laaj islaax, maanaam réforme politique wala réforme économique wala réforme sociale wala réforme morale. Sëriñ bi nee na ak réforme boo mën a jël pour régler problème yooyu, ne da ngay échec. Faaw nga jëkke commencé ci réforme religieuse. Mu tax mu ne kullu islaahin yasbiquhu islaahun diini. Moom lay moom mooy indi li tax mu ne islaahun diini mooy jiitu. Mu ne ndax dafa am réforme religieuse ak réforme politique sociale dañoo lëkkaloo. Lan mooy lëkkaloo ba? Mu ne ndax saa boo xamee ne diine daanu na, wàcc na wala mu yàqu, société ba ak institution bi yépp a yàqu. Mu nekk naa nag noonu la demee. Kon ku bëgg a jagal société da ngay jagal diine, ndax ku jagal diine jagal moral. Dégg kon ujaddidu te itam société itam ak dundam bi duuni tasawuf nee na amul sens. Alxayaatu bi duuni tasawufin la maana laha. Ujaddidu atawxida wal furua maa tasawufin xawal furua. Loolu moo tax sëriñ bi gisoon ne pour moom mu mën a réaliser projet boobu, dafa laajoon kon moom mu jàngat avant tout. Foofu it war nun ñiit war nañ cee jàngat ci suñu jamono ji, ndax solution bu am solo lañu sëñ bi andil foofu, bien que solution wu jamonoom la woon. Ndax sëriñ bi muy bëgg bi nga xam te laaj ne mu teg école bu bees, te école bu bees day laaj méthode bu bees, laaj programme bu bees, te noonu la amee. Loolu du caaxaan, parce que da ngay sos, da ngay créer, innovation la. Moo tax li mu njëkk a def te muy boroom xam-xam, dafa moom sëriñ bi lii muy def tey moom la def, dafa taxaw moom dellu gestu gannaaw, delluwaat ci démb. Sëriñ bi dafa def delluwaat jàngat man qablahu, ña ko jiitu woon, dale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ak taabi'un ya ak aima yi ak aqtaabu suufiya yi ba ci jamono ñépp mu jàngat leen, jàng ngir yépp. Li am solo foofu te mu war noo jariñ mooy ci ban méthode sëriñ bi jàngate démb. Comme te xam nga nun tey ñu ngi jàngat suñu démb, ndax ñu ngi jàngat Sëriñ Tuubaa muy suñu démb, dañuy roy ci moom, jariñu ci moom, na mu jàngoon, na mu jàngate woon waaye ñi ko jiitu woon, nun tam noonu lañ ko jàngate moom, ngir ñu mën a am résultat yi mu am. Ci gàttal, ndax thème bu yaatu la, Seexul Xadim bi muy dem di jàng démbam, Dafa ñaari nattukaay la jël, ñaar di ca di ko natt yóbbaale ko. Dafa jël alquran ak hadis muy benn, jël les particularités waa réewam, nun suñuy particularité mu jël ko, jël suñuy jafe-jafe, nun suñuy problème bopp nun. Attention, problème yi ñu amoon bokkul ak problème yi amoon Makka mbaa Caire, bokkul. Dañoo amoon suñu problème bopp, yooyu la jël. Ñu am suñu jafe-jafe yi bopp mu jël ko, ak suñuy question yi bopp mu jël ko. Muy deuxième nattukaay, muy ñaari bët yi mu doon xoole démb. Loolu la sëriñ bi yóbbaale. Bi mu demee di jàngat ñépp, muy Xasaali, muy Imam Malik, muy Shafii, muy Sahrawardi, muy Maaruf al-Kurqi, kuma ñépp bi mu leen di jàngat, ñaari bët yooyu la leen doon jàngat. Question yi mu yóbbaale ak suñuy aajo ak alquran ak sunna. Lan mooy loolu? Moo ne lam doon jàngat ci arab yi, lépp loo xam ne dëppoo na ak alquran ak sunna, loola da koy jël, ndax loola lu ñëpp bokk la. Amul nationalité, amul couleur, islam da koy jël. Bu dëppoo ak alquran ak sunna mu jël. Ñaareel bi moo di ne buy liir, buy jàngat démb, maanaam la culture arabo islamique, lépp lu mu ca fekk te mu mën a tontu suñuy question nun waa Sénégal mu jël. Lépp lu mu ca fekk mu mën a solutionner suñuy problème nun waa Sénégal mu jël. La nga xam ne da day régler problème arabe yi te bokku ni problème mu bàyyi ko. Noonu la sëriñ bi jàngate. Moo tax bi mu ñëwee tëral njàngatam moomu benn muy ay résultat mu daal di ci sos li mu sos lépp ci ay muallafaat ilmiya madrasiya, mooy li mu sos ci li ñu tuddee les œuvres wala les écrits académiques, Masaalikul Jinaan, Tasawudu Sixaar, Munawwirus Sudur, Mulayyinu Sudur, Nahju Qadaa'ul Haaja, Saadatu Tulaab, yooyu yëpp ci résultat yooyu la ko basé, ndax loola xaasi mustarak la, ñëpp ko bokk, du changé. Waxtu juróom, waxtu juróom la, liy toj njàpp, liy toj ñi rek ñëpp xam nañ ko, du changé. Mu jàng, mu teg ko, te loola réew mi da koo soxla woon pour xam suñu diine, mu teg ko. La ca des la aju ci problème arabe yi ak seeni conflit, seeni xulo, jëlu ko, seeni solution jëlu ko. Bi mu ñëwee nag la moom laal di tabax nag moom alternative, tabax école am ci xalaatu boppam. Loolu moo tax te noonu sëriñ bi jàngate démb nag, ñun lim ñuy jariñ ñun tey, surtout jeunesse bi ak jigéen ñi, moo di ne ak même nun si jàngalekat yi, chercheurs yi, moo di ne loolu kon war nañ ci jàngate kon nun naka la ñuy jànkonteel ak xalaat yi di jóge bitim réew, mu nekk ay xalaat yu bon ak mondialisation bi ñu nekk, yi jaar ci réseaux sociaux yeeg fu nekk ba ak ci télé yeeg ak ci journaux yeeg lu ak ci même école yépp, xalaat yu bon di fi jaar di dugg si ci réew mi ak culture occidentale bi, culture bitim réew di ñëw, naka lañ koy war a jàkkaarloo ak ñoom? Nii sëriñ bi def la ñuy def. Li nga xam ne dëppoo na ak sunuy particularité ak sunu aajo ak sunuy intérêt ak sunu identité nu jël, lu ci wuuteeg moom ñu bàyyi kooku. Ci gàtt daa mel ni iraada day dama naa tëb rek dem ci iraada mu jeex. Waaw.
Temps bi des na.
Kon loolu méthode boobu la sëriñ bi jàngate kon jamonoom. Su ko defee kon dañuy tànn fii rek ñetti tomb. Kon mooy ci solution yi nga xam ne andi na ko, mooy école am boobu mu tabax, ban ci ban méthode la teg moom sëriñ bi, weer ci njaboot gi, taxawal ci liñ ci tabax, ak programme école bi. Loolu nag mooy mafhumul iraada ak xidma. Iraada nag li du ma dugg ci détail ni mu nekkoon ci ara yooyu bari na. Imaam Xasaali sax jël na ko, wa suufu yant yu baree baree bari wax nañ ci. Waaye sëriñ bi moom da koo jël moom def ko qaayida, def ko règle générale, tëral ci méthode am ci éducation. Iraada nag dafa am baatub iraada ci la murit jóge. Baatub iraada nag dafa ci jàngatum Seexul Xadim ak i mbindam dafa am ñetti dimension, ñetti pàcc.
Wala ñetti anam. Dafa am dimension psychologique, al bu'du nafsi, am al bu'du al ruuxi, dimension spirituelle, am al bu'du ijtimaai, mooy dimension sociale. Moom iraada ci boppam. Te iraada boobu moom la sëriñ bi laal tabax ci méthode bi mu doon yare ak xidma. Léegi boo jëlee iraada comme bu'du nafsi, moo di ne dimension psychologique bi mooy iraada dafay di ci dimension boobu mi ngi aju ci relation nit ki ak boppam, nit ki ak boppam moom ka far, ndax moom day xamal nit ki moom mooy kan. Ci iraada dëggantaan nit ki ci lay xamee moom dëggantaan moom mooy kan. Te boo xamee moom mooy kan, day am xurriyatu tànn lu ko neex, day am liberté tànn te kenn du ko forcer. Te kooku mooy xaqiqatu insaan, mooy insaan bu gis boppam fa adraka zaatahu, day tànn. Te su eggee fa ba mën a tànn nag, dañ ko yar ba moom mu mën a raxas ay jikkoom, mën a sori lépp luy loraange, mën a sori lépp lu bon, ba pare mën a dagg buumi njaam yi nga xam ne moom la ko bakkan ak bànneex ak àddina yeew, mu mën koo dagg. Ci iraada lañ koy dagg. Su ko defee moom nit kooku su xamee loolu, dana mën a yar boppam, dana mën a yëkkati encore himmaam ba mu gën a kowe bi kulli, avec toute liberté, bi kulli xurriya. Te bu boobaa dana nekk koo xam ne dana mën a jóg doxal ay responsabilités ci kaw suuf. Kooku mooy dimension spirituelle. Kon dimension bu njëkk bi mooy ala diggante nit ki ak boppam, iraada moo koy defar. Dimension ñaareel bi mooy al bu'du ruuxi wa yataallaqu bi silatil insaani bi rabbihi. Kooku mooy diggante relation nit ki ak Yàlla. Dimension iraada bu njëkk mooy diggante nit ak boppam, ba naka la cay mën a defaree boppam. Bi ñaareelu dimension iraada bi mooy diggante nit ki ak Yàlla. Boobu ci la nit ki di xame mushahada ci iraada, ci xolam, ci biiram. Lan mooy mushahada? Mooy day moom ci boppam day yëg ne am na lu nekk ci biiram di ko contrôler ci lépp lu muy xalaat ak lépp lu muy yëg ak lépp lu muy wax ak lépp lu muy xool ak lépp lu muy jëf. Mu gëm ne moom am na lu koy contrôler, mooy yushaahidu wajha llaahi taala ci lépp luy jóge ci moom. Moo tax ñu ne dimension spirituelle boobu, buñ ci yaree taalibe bi wala nit ki, nit kooku dootu aajowoo ab contrôleur bu koy contrôler mbaa inspecteur bu koy inspecter. Bu'du social bi, dimension sociale bi nag mooy al bu'du ijtimaai, mooy bii yataallaqu bi diggante nit ki ak ñeneen ak mbokkam, diggante nit ki ak créature yi ci des yépp, maanaam diggante nit ki ak doomu aadama yi, diggante nit ki ak environnement bi. Ñetti dimension yi moom la iraada am. Boobu nag mooy iraada ci sëriñ bi, vertu la benn, maanaam qiima axlaaqiya la ak social. Day def nit ki al fard, nga xam ne day yëg importance bennoo. Buñ la yaree ci iraada, da ngay yëg, comme ni murid yi rek, ñun ñëpp a xam loolu, da ngay yëg importance bennoo. Ba pare da ngay yëg importance mbokkoo ak importance su coopération, dimbalante ci lu ñëpp bokk, maanaam benn objectif bu ñëpp bokk. Da ngay te moom iraada itam ci dimension sociale bi day may nit ki mu mën a dëgëral relation bi mu am ak doomu aadama yi. Da koy may aussi mu mën a dëgëral relation bi mu am ak boroomam, dimension relation bi mu am ak boppam yépp da koy gëm. Su ko defee nag moom nit kooku nag, moom iraada boobu nag day mel ni ko benn appareil de contrôle bu nekk ci biir nit, nga xam ne da ngay gis ne yow yaay contrôler yow sa bopp ci lépp looy wax, looy yëg, looy xool, Looy xalaat ak looy jëf. Su ko defee loolu nag day créer ci nit ki ak ragal Yàlla gu wér ak ixlaas bu wér ci lépp nag. Ba pare da koy may nag mu am équilibre diggante roo ak jasad, te équilibre boobu nag moom la Yàlla soxla ci nun pour ñu mën nekk xalifaam ci kaw suuf. Loolu moo tax bu fekkente nit ki yar nañ ko ci iraada, ci nii ñu ko tërale ci école Cheikhul Khadim.